Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi bàyyi xel Ali Imran TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bisu màggal Touba 18 safar, di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Naka loolu lay ñaan le kilifa yëpp, bàyyiwun kenn. Amaan nañ mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat ci jotaay bi ci yor yoru màggal gi ngir seq ak plateau ak Oustaz Mbacké Sylla mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye kenn dootu ko présenté seen bi nga xam ne moo di Ali Imran TV ci xam-xam bi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ko fi bàyyi. Oustaz, kon ñi ngi lay jaajëfal, di la jox kàddu gi rek nga nuyoo, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan Ali Imran TV, di leen ndokkeel ci màggalu Touba 2020, di leen ndokkeel ci yoor-yooru màggal gi, bëgg lool ci li nga xam ne ñoom la ñuy noonu la ñuy toppee, di la jaajëfal baax, di la masawu coono ci muxaadaraat yi nga xam ne yëpp amal nga ko fii ci diirub li jiitu màggal gi ba tey jii di màggal gi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu cant gi.
Jërëjëf Oustaz ci nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Oustaz, mu mel ne tey ñu ngi ci 18 safar, war a waxtaane tey lan mooy màggal gi ak yor-yor màggal gi. Kon Oustaz, bu na doon laaj tey màggal gi nan la ko war a ab jullit war a dunde, loo ñuy tontu?
Jërëjëf sëñ Cheikh, laaj bu am solo la, ndax 18 safar nga wax, mooy 18 fan ci weer wi ñu nekk. Weer wi mooy safar, 18 mooy fukkeelu fan bi ak juróom-ñett. Bisub gaawu la woon ci atum 1895 ca Mbàkke Bari. Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba engagé wu liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyali woon boroomam, ndax moom moo ñu waxal liggéey bi nan la demee. Ci yoon woowu la tudde Xaadim Rasul, ndax ca la waxee ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Sama borom xamale na ma ci voyage bi ma jëm ci biir gaal gi ci ne liggéeykatu yonent bi laa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo tëdd ca Madina. Loolu nag am nattu la woon boo xam ne tey la neex waaye neexul woon démb, ndax fii tey ci dëkkam bi nga xam ne moom lañ ñëw tey muy Touba, booba melut nii mu mel. Ab àll la woon boo xamante ne bëggoon na ko ci xolam lool ba sañcoon ko ginnaaw bi mu ganee àdduna fii ci Mbàkke Bawal, waaye jóge fi dem Poroxaan, jóge fi ànd ak way juram dem Mbàkke Kajoor, ndax bi way juram Momar Anta Saly jógee Mbàkke dafa demoon fële ca Saalum fekk fa almaami Maba Jaxu bi mu wootee jihaad ju réy ji nga xam ne moom la woote woon. Ki nga xam ne mooy Serigne Touba ànd ak way juram ba almaami Maba Jaxu daanu ca somb, Lat Joor ñibbi Kajoor, Momar Anta Saly ànd ak moom dem Kajoor. Lat Joor dëkk kër Amadou Yàlla, mu sant mu sañc Mbàkke Kajoor dend ak moom. Waaye Serigne bi bëggoon Touba lool, waaye nag teeloon a dog yoon wi lool. Dog gi mu dogoon yoon wi ak xam lan la bëgg a def ak am fit, ndax àdduna bala ngaa samp dara da ngay am fit, ndax dañ naan yaa ko fi njëkk a def, da ngaa goog li nga fi fekk nangam ak nangam. Waaye ànd ak loolu yëpp sëriñ bi bàyyi li fi nekkoon ba noppi jàpp li fi nekkoon ngir samp li muy samp. Loolu yóbbee ko nag coono yu baree bari mu tegoo ko, coono yu mu tegoo ci nit ñi ndax liñ tàmm dégg, coono yum tegoo ci digganteem ak tubaab bi, coono yum tegoo ci environnement bi nga xam ne moom la doon dund. Looloo tax mu génn xarajtu yow ma sabti. Waxut génnee nañ ma, waxut uxrijtu, waaye xarajtu la wax, mooy génn naa kon ci sama coobarey bopp. Ndax lu jiitu loolu tubaab bi woolu na ko ay yoon, waaye génnam jotut woon. Bi convocation yi di ñëw te génnam jotut, génnut. Bi génnam jotee mu war a génn, ci la génn. Waaye nee na lenn lenn ma taxoon a génn mooy dem liggéeyali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag suñ borom defal ko ci xéewal, fay ko ci ay ak pay gu rëy. Pay googu mu ko ci fay moo tax nag mu ne ñëw leen sant le ma sama borom subhanahu wa taala. Ñu ñëw nag ngir sant si ko cant goo xamante ne du cantuk xamdu, waaye cant la goo xam ne cantuk sukuru la. Cantuk sukuru mooy delloo ko njukkal, waaye delloo njukkal suñ borom subhanahu wa taala, waaye bàkk ko, waaye bëkki xéewal yu rëy yi nga xam ne moom la ko defal. Xam nga tey boo ñëwoon ci entreprise di liggéey ci yow, bis biñ la embauché defal la ay këyit ne la danañ la fay weer, bis booba booy feetu tiyaa, maanaam yiw yi nga am ci liggéeyukaay bi, da nga naan bis boobu bu amul woon du ma ko am. Sëriñ bi bu natt bi tegul woon ci kawam, nee na li mu am lépp du ko am. Moo tax li mu am lépp ci la ko amee, moo tax mu ne nañ ko ci sant le boromam subhanahu wa taala.
Jërëjëf Oustaz Mbacké Sylla ci résumé bu am solo boobu nga xam ne def nga ko wan, gën ñoo xamale ak lan moo sabab bés bi muy 18 fan ci weeru safar. Mu mel ne li ko sabab dëgg-dëgg wax nga ñu ko, muy tukki bi sëriñ bi tukki woon, waaye waxaale nga ci li mu ci amee muy Xaadimu Rasul. Kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci question boobu. Beneen dikkaat ci beneen question, sëñ Mbacké, ndax dañoo gis ne maanaam bu màggal jotee ñu bari dañuy riir wutal si Touba, Di fi daje ngir di fi màggal. Mën nañoo xam dikk gi Touba di fi màggal si, lan moo ko sabab?
Waaw, lu am solo la, laaj la boo xam ne léeg-léeg day ñëw ci palaasam. Ndax bi sëriñ bi jógee ci géej gi, dem Gànnaar, dem Ceyeen Jolof, ñëw Njaareem, 1912 la sëñ Touba ñëw Njaareem. 1918 la sëñ Touba tàmbali cant gi. Waaye cant googu da koo yemale woon ci boppam, di ko bind: sukuuri bi aqlaami wa xalbi wa jussati nawaytu sukuraka fii sal aami yaa samadi. Yooyu yëpp mu di ko wax, yéene naa laa sant ci at mii, maa ngi delloo njukkal li nga ma def. Nee nañ biñ demee ba atum 1920 jàpp 1921, ci la wax mag ñi ne leen fépp fu waay nekk, bisu 18 safar bu ñëwatee, ne yëg ne bis bi ñëw na, na ma sant le sama borom subhanahu wa taala. Bis boobu ñëw nekk bis bi nga xamante ne kon mooy bisu cant gi, di bisu màggal gi. Mag ñi jamono neexul woon, daan nañ def sax ku am xarum tabaski nga bàyyi ba màggal gi ñëw nga rey ko, ndax dañ ne woon tabaski sunna si Ibrahima la. Maanaam Ibrahima moo demoon borom bi ne ko reyal sa doom ji, mu bëgg a rey doom ji, suñ borom rafaatale ko am xar, weccoo ko doom ji. Yonent Yàlla Muhammad ñëw di santale Ibrahima xéewal goog ko Yàlla defal, tax ñu yoonal tabaski di tabaski. Ñoom nag mag ñi ne Ibrahima aw xeetam la woon, lam réussir ñoom la ko réussiral. Ñoom nag Sëñ Tuubaa mooy ki leen formé, moo leen tàggat. Seenum xar dañ koy denc ba bisu màggal ñëw, ñu rey seenum xar, sant la ci Sëñ Tuubaa boroomam. Looloo tax ñu tuddewaat ko ñoom tabaskiwaat lañ ko tudde woon. Bi ko sëriñ bi yëgee ci ni mu fonke woon sunna, ndax Sëñ Tuubaa, sëñ Seex day wax ne yiw wépp mi ngi daje ci topp yonent bi. Nee na ay wépp mi ngi daje ci biddaa. Nee na yiw wépp dañ koo dajale fil ittibaa ci topp yonent Yàlla Muhammad, waaye ay wépp dañ koo dajale fil ibtidaa ci sos bidaa. Mu ne leen kon buñ ko tuddee tabaskiwaat, ndax loolu day nuru bu boobaa li nga xam ne mooy bidaa. Ñi ne kon nan lañ ko tuddee? Mu ne moom de ak cant la ko tudde, mooy nañ ko santle boroomam. Waaye xam nga suñ borom moo ne màggal leen, wa man yuazim hurumatillahi la wax, wa man yuazim sha'airallah. Yàlla nee na nañ màggal yi nga xam ne moo ko wormaal, waaye nañ màggal yi nga xam ne moo ko màggal. Ci loolu lañ jëlee ñoom li nga xamante ne mooy baatu màggal, muy baatu olof, waaye mooy baatu yëkkati mbir. Waaye sëriñ bi moom nañ ma santle Yàlla la wax. Bi mu demee ba jóge fi 1927, Cheikh Moustapha Al Karim andi ko Njaareem. Bis bi ko sëñ Moustapha andi woon, bis boobu la defoon muy bisu fàttali, ndax mu nekkoon ndaje moo xam ne taalibe yi danañ ci dajeeg seen i sëriñ, danañ ci mën a jàngat, danañ ci mën a dundal yi ñu ciy dund. Bi sëñ Fallou nekkee xalifa 1945 ba 1963, bi mu ubbee jumaa ji daloo ko, dëkk bi kon am na léegi di Touba, ndax sëñ Mourou Moustapha def na ko ab dëkk, andi na fi ab raay. Te booba Sénégal dëkk yi fi am raay mooy bu raayu tubaab bi jaar rek, waaye raay bu jóg jógu boppam ñëw ba ci dëkk bi, Touba ko am. Te nit ku ñuul ko am 40 at moo ko fi def, muy sëñ Mourou Moustapha. Jumaa am na fi joo xam ne ci jamono jooju jumaa yi gën a rëy ci Afrique la bokk, ba noppi yéeme lool ci aw defarin. Dëkk bi war a dund, sëñ Fallou ne lu waay di def, defale ko sëñ Touba ci dëkkam bi mu dëkk, ci la gën a yelle. Kon nag nañ ñëw ci dëkk bi sant lee ko fi boroomam subhaanahu wa taala. Loolu mooy woote màggal gi. Sëñ Touba ba mu koy wax dane woon li tàmbalee ci nag, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waaye am nag ko defal ci bis bi. Moom sax ba mu koy tàmbali aw bëyee ko dikkaloon, mu jox ko sëñ Balla Coro, mu yóbbu ko ca marché Njaareem ba, soppil ko ko mu nekk am xar. Sëriñ bi moo ko lewetal ci loxoom yu tedd yi, joxe ko ne nañ ko xéewloo. 1921 bi mu ñëwee, bi ko sëñ bi di feete ci Njaareem, génnee na lu mu gàtt gàtt lu man 300 dërëmi ngurdu yoo xam ne dañ koo séddale mboolem ñu dëkk ci gox bi, ndax bis bi bu ñëwee ñu yëg bànneex, ngir ñu yëg xéewal. Loolu mooy cosaanul bernde yi. Kon Serigne Fallou moo ko woote Touba, ñi ñëw di ko fi defee, di fi daje di sant le Serigne Touba boroomam ci dëkkam bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg, dëkk bi nga xamante ne fonkoon na ko ba mu nit masaana ñëw ci moom da lay laaj garab yi, di la laaj guy yi, di ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu barkeelal ko ko, jël ko tudde ko aljanna, ndax Touba mooy aljanna, mu jël ko tudde ko garab gu rëy googee nga xam ne mooy aljanna, waaye mooy texe itam seex ji.
Jërëjëf Oustaz Mbacké Sylla ci résumé bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ci màggal gi. Mu mel ne dégg nañ ci yu am solo, rawatina fonk gi ko sëñ bi fonkoon ba di ko defal boppam. Waaye mag ñi tamit parce que biñ ci amoon ba buñ daa am xar ci tabaski dañ koy denc xaare ko bisu sëñ Tuubaa bi. Loolu lépp di waral ne bisu Pastef la, bis la boo xam ne bisu cant la, bis la boo xam ne bisu bernde la. Mu mel ne dégg nañ fi it ne màggal gi mbir la moo xam ne sëriñ bi daf ko sos jagleel ko ak sant Yàlla. Nga gis sëñ Fallou ni mu ko wootee fii ci Touba. Mu mel ne it foofu déggee nañ fi ne fii it sëñ Touba nekk di ab dëkkam, kon luñ ko fi defal moom lañ ko war defal. Loolu tamit di déggin bu am solo, oustaz. Waaye beneen poñ bi ni ñëw, oustaz, mooy ci benn jullit yi, ndax loolu luy teel sëñ bi la ba boo delloo ci mbindam da nga ko ci faral di gis lu bëree bëri. Te jamono yi dañoo seetlu ne jullit yi saa su événement jubsee da nga dégg ay wax yoo xam ne bu wax yooyu yaatoo rek mën na andi féewale, Rawatina ni ñu koy dugalee ci jumtuwaay yi xew léegi di internet bi ak yooyu, ba mu mën a jur ay coow ak i commentaire ak affaire. Ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf sëñ Cheikh, lu am solo nga wax. Xam nga loolu li ko waral, buñ ci delloo ci cause bi, mooy ku wërta wax bu dee wax mën naa indi fitna jooju. Ki war a wax it buy wax ba juum mën naa indi fitna jooju. Ndax léeg-léeg njuumte mën na koo tudd, waaye léeg-léeg itam wax dara ci fudul place am mën na koo indi. Xam nga bi nga nee bennoob jullit ñi, da ngaa wax lépp, ndax jullit moom jullit dong la. Fi mu ne jullit ba ca Gana ak jullit ba ca Guinée Bissau ñoo yem, ay jullit dong lañ. Liñ bokk mooy Yàlla ak yonent bi ak alquran. Léegi ci biir loolu ci la ak góorgóorlu di am, ñu di ci rawantee, waaye ñoo xas ba bokk départ boobu. Biñ ñëwaatee ba suñu réew mi, dafa am ñu dëkk réew mi ñoo xam ne ñooy mag ñi. Ñun bu ñu waxee mag ñi, ñooy suñu mag ñun. Ñooña nag dañoo ami mag, ndax lislaam ji duggewut ci réew mi ci Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik. Lislaam yàgg na ci Sénégal lool, waaye ñooñu ay mag lañ ñoo xam ne ñoo sës ci ñun bu yàggut ba noppi def nag liggéey bu rëy. Waaye ñoom ñu bennoo woon ci seenu dund ba doo jàng mukk mbindum Sëñ Tuubaa mu bind nga ne Sëñ Tuubaa diw lay gaaruwaale, wala mu bind mbind moo xam ne da nga naan Sëñ Tuubaa Alaaji Malik lay wax, wala Sëñ Tuubaa Cheikh Maam Amari Ndaak Sekk lay wax, wala Sëñ Tuubaa Baay Laay lay wax, wala Sëñ Tuubaa Cheikh Kunti yu lay wax. Déedéet, sëriñ bi lenn ko yitteeloon mooy boromam subhaanahu wa taala. Moom daa mel ne dafa xàmmee rek boromam ñor ko, mu daw jëm ca. Kum mas a gis Yàlla rek lay xool ci yow. Moo tax sax boo xoolee diggante Sëñ Tuubaa ak tarixa yi, nga xam ne bokk na ci li indi coow li, lu jar a xool la. Ndax fi mu ne tarixa lu baax la, waaye tarixa dafa xat, dafa xat. Maanaam ci biir toolub lislaam la nekk. Lislaam moo yaatu, tarixa bi nekk ci biir. Lislaam dafa nekk ab tool bu rëy, tarixa nekk genn garab ci biir tool bi. Daa am koo xam ne ker garab googu la taamu dem toog fa, am ku taamu geneen garab toog fa, am ku taamu geneen garab toog fa. Léegi xëccoo ci naataangay garab yi daa mel du am xel, fexe ba kerlu moo gën a doon am xel. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee ne maanaam léeg-léeg sax ñu nettali la ko ne sëriñ bi jaaroon ni tarixa sàngam bàyyi na ko, jaaroon ni tarixa sàngam bàyyi na ko. Loolu bokk na ci li indi détails yu bari yu am ci penc mi, ndax tolluwaayu nit ñi lay doon ñaare, tolluwaayu nit ñi lay doon ñaare. Man su ma ko doon préféré di wax, dama naan am na yoo xamante ne ku koy wax day am noo koy waxee. Boo ko mënta firi ba ñëpp bokk ko nga bàyyi ko, boo ko mënee firi ba ñëpp bokk nga firi ko ba ñëpp jariñoo ko. Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali ba ni mu génne àdduna ab xaadir la, wirdu xaadir la, wirdu xaadir lay wirdu. Soxna Jaara ba ni mu génne àdduna ab xaadir la, ndax loolu la Maam Mor Anta Sali nekkoon. Kon ci loolu lañ nekkoon ñoom ñaar. Waaye ñoom li sëriñ bi doon, ñoom dañoo am luñ ci def, ndax Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara moo ko doon yar, di ko nettali góor Yàlla yu mag yi, ñoom Imam Junaydi, ñoom Imam Xazali, kummalul awliya yooyu. Ba nee na sëriñ bi sax ci at yu néew la daan jóg di julli guddi, ndax li ko Soxna Jaara doon wax ne ko guddi mooy matiyatu rijaal, mooy saxaar gi góor ñi di war, mooy guddi, ci la ñu rawantee. Ku la dàq góorgóorlu ci guddi gi moo lay raw bu bëccëgee. Sëriñ bi jëloon programme boobu. Ñooñu nekkuñu woon ci tarixa murit, nekkuñu woon ci beneen tarixa. Sëriñ bi ñëw wax baatu al murit. Gis nga al murit amutu sant, amut dëkk, amut sant, amut dëkk. Tuddeewu ko turam wi, waxut al Bamba Bamba, waxut a Tubaawi, waxut Ahmadu, waxut dara, waaye al muridu la wax. Al muridu boo ko yóbboo day demaat ci al muslim, nga xam ne mën naa doon at tijaan léegi, mën naa doon ak xaadir, mën naa doon azazali, mën naa doon beneen wird, waaye ba noppi nekkat al muridu. Mooy kan? Laa yamlikuhu shay'un wala yamlikuhu shay. Mooy koo xam ne moomu dara, dara moomu ko, daa dog yoonu Yàlla jëm ca. Moom ci programme boobu la nekkoon. Léegi nag bu loolu amee, dafa am loo xam ne maa ngi koy wax léegi suba ne leen ñoom ñi bokk yëf yi ñi ngi sagalante, ñun nag ñi ngi sikkalante. Ndax barki démb Sëñ Muntaxa bi ñuy woote jumaa ji ci Tiwaawoon daa yónnee aw ñaqam boole kàddoom yu rafet. Barki démb moo njaay bi fi Sëñ Sidi Muxtaar jógee, Sëñ Babacar Sy Mansour mii dafa jógee Tiwaawoon ànd ak mbooloo ñëw fii jaale si Sëñ Muntaxa mbokkam, toog waxtaan ak moom, ñu waxtaane seenu mbokk ak liñ seq, kenn ku nekk dellu. Léegi jëmmi détail yooyu ak waxante yooyu dafa am yoo xam man dégg naa ci wax yoo xam ne baaxut te mën naa taal fitna. Ndax tey bu nit ki waxee direct dara ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom nekkatu fi, tilka ummatun. Waaye am na koo xam ne bu koy dégg dafa am foo koy laal te ñëpp tolloowuñ noonu. Naka noonu bu nit waxee direct ci Alaaji Malik, moom nekkatu fi, waaye dafa am koo xam ne da nga koy laal te foofu nga koy laal gënut. Moo tax li gën te gën mooy ñun ñu dellu si suñ bopp. Sëñ Seex, ñun ñu maanaam ñun ci suñ bopp, kenn ku nekk am na priorité bu ko doy, boo xam ne booy askanaloo Sëñ Tuubaa war ngay laaj sa bopp ndax ci programme am nga nekkam déet. Ndax bari na ku koy wuyoo te nekkoo ci programme am. Boo naan ab tijaan nga, ndax ci programme si Ahmad Tijaan Sérif nga nekkoon wala déet? Ndax bari na ku koy wuyoo te doonoo ko. Léegi nag boo leen solulee ay soldaar bëgg koo def ne mbërum làmb, féewaloo lay andi ci penc mi, te loolu du jàmm ji, loolu du diine. Yu bari yu ñuy wax du diine. Sëriñ si ay kii lañ, ay tableau lañ yoo xam ne feles lañ bu ñuy won Yàlla ak yonent bi. Foofooy affaire bi. Ñun nag dañoo ñëw ba ci feles bi toog, loolu moo ñu nar a tardel.
Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Oustaz Mbacke ci njàngat moo am solo moom nga xam ne def nga ko ci liñ la doon laaj muy benn jullit yi. Mu mel ne gàtt na waaye dégg nañ ci lu am solo. Ndax li nga wax léegi sa biir wax rek laa lay dëggalal, mooy sëriñ bi tarixa bi ñëpp ci bokk. Ndax murid laa la, képp ku namu Yàlla ci nga bokk. Ndax am na fu muy waxee ne isil muridu laa yuridu abada xayra dina rahmaan su xasada. Murid moom fi mu dëgmal mooy fi ngërëmul Yàlla nekk. Kon bu fekkee yaa ngi xasub jullit, dëgmalu goo ngërëmul Yàlla, kon nekk goo li sëriñ bi wax ne moom ngay nekk doon murid. Su boobaa loolu moo tax bàyyi xel la, te waxantee lu ñaaw li dafa baree bari, te war nañ ko moytu, ndax jullit du jël kaddu yu ñaaw di ko teg ci mbokkum jullitam. Waxuma la ak mu teg ko teg koo xam dafa liggéey ci diine ju lu tax mu ràññi ko. Loolu moo tax bàyyi xel la, te waxi nit ku Yàlla dafa jar a def ndànk, ndax sëriñ bi dafa ne kalaamum isa daak yaa balit fa xul kama xaala sak Abdou Wadud. Am na fu nit Yàlla di waxee sa dégg-dégg àggu fa, boo ko bëggee firil da nga ko tuumaal baa nga tuumaal sa bopp. Bu ko defee loolu mën na bàyyi xel. Te li nga wax léegi dafa am solo, mag ñi fañ nekk Yàlla teg na leen fa ba pare, mënoo wax ba wàññi seen daraja. Boo leen doon jéemoo saboote, dafa mel ne saboote koo sa yokk seen daraja la, ndax danoo liggéey, waxuñu danoo jëf. Bu boobaa loolu mat a bàyyi xel la. Dégg naa ñu ne Seydi Hadji Malick mas naa dajale njaboot gi. Sëñ Abdou Aziz Dabakh nee na booba tuut tànk la, waaye mi ngi teew. Nee na mu yëkkati kàddoom ne leen: sama mbokk ma ci Ahmadou Bamba, képp ku jël kàddu gu ñaaw jëmale ci ñoñam, yaa bàyyi sa bopp ci Malick, waaye Malick génn na ci yow.
Est-ce que Est-ce que
Jëlatoog moom dara. Kon loolu mooy doxalinu mag ñi, nga xam ne murit, Tijaan, Xaadir laay, ñoom ñëpp dañ fee nekkoon doon benn. Koo ci gis am mbindam leen rek moo ko yitteeloon, mooy toolub lislaam bi, nan lay fexee ba bay ci ba ay njabootam jaar ci. Mooy ker gi nga wax ne moom lañ defar, kenn ku ne war a toog ci ker gi te bañ a dagg meññeen mi, ndax su meññeen mi daggee ker dootu fa am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te war na moytandiku nag, surtout ci réseaux sociaux yi, war nañ cee def nàkk baax, ndax Sénégal dañoo dëkk boo xam ne amuñu problème religion sax. Chrétiens yi ñi ngi dund seen dund, jullit yaa ngi dund seen dund, ñu nekk benn, nekku mbokkoo, nekku xaritoo, mu jiitu sunu juddu ba léegi ñuy jaar ci loolu. Kon nañ moytandiku dara taal fitna. Loolu ñu mën a dundee suñ biir nag, rawatina ñun ñu bokk lislaam, nga xam ñoo bokk benn xibla bu ñuy jullee, noo bokk ñuy jullee, ñoo bokk saar yu ñuy taree. Kon buñ bëggee am féewaloo rek, la sëñ Abdou Lahad waxoon day dikk, ndax sëñ Abdou Lahad nee na ñaar buñ bokkee mbir te kenn nanguwul mbir yi moroom, am na ku ci nekkul ci dëgg. Kon nañ bàyyi xel loolu, bàyyi xel internet bi bu baax a baax, bañ di commentaire, ndax fitna day nelaw te Yàlla rëbb na ku koy yee. Te képp ku yee fitna day na la leer na buy dikk sa bopp lay tàmbale, ndax wa taqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaasa. Kon oustaz, li nga wax noonu am na solo bu baax a baax. Xam naa fi ñu lay tàggatoo mooy nga dikk ak ñun nag ci li nga xam ne tey jii ban résultat la ñuy jëlee ci buñ màggalee ba pare, rawatina ñi nga xam ne ñoo màggal ci woon ak contexte bi nga xam ne fi la ñu màggal gi fekk muy corona, nga xam ne empêché na lu bare bari, ndax heure bi yéen a ngi daan seen jotaay Rawdu Rayaahin, ren loolu amut. Ban jàngat nga ñuy andil ci loolu ak taxawaayu bis bi?
Am na solo, am na solo lool yaaram, jërëjëf. Taxalee xaat yi nga ci yokk am na solo lool ci bennoo gi, ndax sëriñ bi loolu la waxoon: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Kuy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonoo. Nga indi laaj, ñaari laaj yu am solo, mooy màggal gi lan lañ ciy jëlee bu jàllee, waaye itam contexte bi nga xam ne ci la màggal gi ñëwee ren. Xam nga ay weer ci ginnaaw lañ doon jàmbat tawat ju feeñ bitim réew ca fu sori fa, ñu toog suñum réew di ko commentaire. Bi ñu door a tàmbali nett li la woon ci ñun, ñu naan ñoom la ñuy lekk tax lu ne dana leen dal. Mujj gi tax ñu naan suñ président na jëli ña fa nekk ak du leen jëli, ba mu jàgg tawat ji ñu jot ci suñu wàll. Loolu nekk nattu boo xamante ne luy xew la, kenn xamul lu mu doon. Borom bi subhaanahu wa taala ci tawféexam def na bu doon nit la ku ñu bëreel, dañ naan xaw nañ koo jàpp foo xam ne war nañoo jàpp ne am xel mën naa dal, waaye taxagul ñu war a naago. Diggante boobaak léegi nag économie bi daa taxaw, lu baree bari dara doxut. Màggal Tuubaa nekk aspect économie bu mag boo xam ne day relancer waat économie bi ci lu baree baree bari. Bari na ay conteneurs yu ñëw, bari na ay xéewal yu dugg ci dëkk bi, bari na yu dugg ci réew mi, bari na ñu gisaat seen bopp. Transport bi yëngutuwaat na, lépp yëngutuwaat na. Moo tax ma ne contexte màggalu ren, même bu màggal amul woon, da doon jaadu sax état daje organiser lu mel ne màggal, ndax adduna bi, ndax dëkk bi yëngutuwaat, ñu yëgaat dara. Yàlla na fi tawat ji jaare jeex tàkk. Loolu lu am solo la, moo tax ñu jaajëfal Sëñ Muntaxa, ndax bi tawat ji tàmbalee daa njëkk a def li citoyen di def, mooy génnee alalam joxe 200 million. Bi tawat ji tàmbalee, docteur yi ne nañ takk masque, dafa tàmbalee takk masque ni ñëpp. Lépp loo xam ne dañ koo tëral da cee ànd ak ñoom bañ agsi ci màggal gi, mu déggoowaat ak ñoom, waxtaan ak ñoom, woote ko ci façon bii nga xam ne moom lañ ko wootee. Nga xam ne yaa ngi wax léegi conférence bi nga xam ne nëgëni la daan am ci yoor-yoor bi, bi daan am ci guddi gi, cérémonie officielle yu baree bari ñu toxal ko def ko ci yeneen anam, ndax Contexte bi nga xam ne moom la ñuy dund, corona moo ko obligé. Màggal gi li ciy jógee, sëñ Seex, muy cant. Xam nga cant la baat bi tudd. Yàlla ci cant daa wax ne bu ngeen santee ma dolli leen. La in shakartum la azidannakum. Fayuk kuy cant mooy ndolleen, waaye baatu dolleen bu ko olof waxee day fekk joxoon na la, maanaam joxoon naa la, moo tax boo santee dama lay dolli. Maanaam lim la jox nga yëg lim la jox ba ne ko sant naa la, mu ne la kon jàppaatal ci lii. Kon ñun lan la ñu Yàlla jox ba ñuy sant si? Mooy daf ñoo jox kenn koo xam ne bu dee ci Afrique la ñuy natt ci tolluwaay, dañ naan panafricain la, boo xam ne nit ku ñuul la koo xam ne ku gëm boppam la, nit ku ñuul la koo xam ne ku gëmu làkkam la, daan ko wax di ci yar njabootam, nit ku ñuul la koo xam ne ku gëm culture am la ci col, nit ku ñuul la koo xam ne ku gëm développement la, gëm xam-xam, gëm liggéey. Looloo tax mu am at yu néew di sañc ay dëkk. Dundam gi yëpp mu nekk ci loxol tubaab bi, waaye teewut muy former ay nit di leen yebal ci ay gox goxaan ñuy doxal mission bi mu doon doxal. Seexalu Sëriñ Tuubaa gi loolu rek la. Maanaam moom tubaab bi da koo téye, waaye da koo bëgg a wax ne ko téye gi ma téye du tee liggéey bi baax. Léeg-léeg mu formé nit yebal Saalum, léeg-léeg mu formé nit yebal Kajoor, léeg-léeg mu formé nit yebal Bawol, mission bi di jàll. Ku mel noonu nag bu la ko Yàlla defalee, ñaari cant lañ am ñun. Mooy sëriñ bi dane nañ ko santle Yàlla ci li ko Yàlla defal. Ñun dañuy sant Yàlla ci li ñu ko Yàlla jox, mu doon ab Sénégalais, ñu santaat Yàlla ci xéewal gi ñu ko Yàlla defal. Xanaa santaat Yàlla ci xéewal gi ñu defaat ba ñu reconnaître loolu, ba mën a sant Yàlla ci loolu. Bu boobaa nag yokkute lay doon ak am jom. Képp koo xam ne màggal si nga bay dellu, da ngaa war a gëm Yàlla, daa war a yokku ci yow. Sa jom daa war a yokku ci yow, sa gëm ndogal daa war a yokku ci yow, waaye sa muñ daa war a yokku ci yow. Ndax ki woote bés bi tey bu muñut woon du agsi fii, bu gëmut woon dogal du agsi fii, bu gaawoon a saalit wala mu gaaw a dellu ginnaaw, tey weneen tagg lay am, waaye du am tagg wi mu am. Loolu nag lu ñuy roy la, lu ñuy ngoy la, mooy tax ñëw gi amal ñu njariñ, dellu gi amal ñu njariñ. Jërëjëf Serigne Cheikh.
Jërëjëf Al Oustaz Mbacké Sylla ci waxtaan bi nga xam ne seqoon nga ko ak ñun fii ci Ali Imran TV ci yor-yoru màggal, muy waxtaan bu am solo boo xam ne mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan dégg nañ ci xam-xam yu am solo yoo xam ne ku ko topp dana la jariñ. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa dañ lay jox nga tàggatoo ak auditeurs yi, téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek.
Jërëjëf, jaajëfal bu baax, jaajëfal bu baax ñi topp Ali Imran TV yëpp. Seen bu bees la, waaye def na yitte ñëw ci màggal gi ne ñëpp ànd ak moyens yu néew yi nga xam ne moom la am. Jaajëfal ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci ginnaaw, doon ay sponsor ak sponsor indirect yi nga xam ne ñi ngi dugal seen loxo ci liggéey bi. Jaajëfal la yow Serigne Cheikh, jaajëfal Pape Doudou, jaajëfal Oustaz Alioune Sall mii kilifa ak liggéey bi, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ñëpp, ñaanal leen màggalu jàmm, di leen wax ne am nga ak ñoom yeneen i plateau yu nekk suñ kanam incha Allah, yoo xamante ne ñiy topp Ali Imran TV incha Allah dara du leen ump ci màggal gi. Sant naa bu baax a baax ci dalal gi ak waxtaan wu am solo bi, Yàlla nañ ci bokk jariñ.
Jërëjëf Al Oustaz Mbacké Sylla, ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm, muy coordinateur ki nga xam ne mooy coordonné liggéeyu Ali Imran TV ci wàllu programme bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ni mu ko waxee léegi rek, Ali Imran teew na ci màggal gi incha Allah. Lépp loo xam ne programme la incha Allah daan ko ànd ak yéen, man leen ko andil fi ngeen mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal Pape Doudou mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi. Nit su ma nee gi su ma àndoo rek, sëñ Mor Mbaye dina ñëw bokk ci ñi nga xam ne ci Ali Imran lay nekk, di koo xam ne mooy animé émission bi tudd Atub Xasida. Atub Xasida nag, atu jàngkat yi, atu jàngkat nag tey dañoo ñëw ci ëtt bii di Touba ngir jéem leen a xamle ak lenn ci jàngkat yi. Du jàkk invité bi mi ngi ci yoon bi di ñëw, xam naa xat-xati dëkk bi la, mais incha Allah ci kanam tuuti rek den ko mën a bàyyi xel. Ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba ci kanam incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa mel ne jàngkat bi sax agsi na, ñu ngi koy jaajëfal baax sëñ Màkka. Incha Allah xam naa moom ngeen ànd ak léegi ak sëñ Mor Mbaye. Jërë ngeen jëf.